Kooku kan la? Black and White.
Naa def.
Wuy ma yow.
Waa, maa ngi lay déglu.
Wala du Awa Gueye laay waxal?
Awa Gueye la kay, Awa Gueye Mbengue.
Awa Gueye Mbengue, tey da nga changé voix.
Non, xam naa li ma nelaw dafa xaw a nelaw nag tuuti ci début bi.
Dafa mel ne da nga jël style salon yi mi ma gis sànq muy jooy.
Astafurlah.
Non, Awa Gueye nag, yow da nga am tuuti salon ah.
Ah bon?
Xam nga ni ma la gisee keroog ak sa weex noir.
Ah.
Daf ma jox tuuti salon yi.
Waa léegi xoolal black and white boobu boo ma inspiré. Ndax xam nga mercredi bi dafa amoon, allo?
Waaw.
Mercredi dafa amoon benn waxtaan bu ñu commencé woon mais yeggale ñu ne dañ koy indi ba dañuy bàyyi ba samedi.
Waaw.
Dafa amoon benn auditeur bu tudd Omar Sène.
Waaw.
Dugg valoriser jabaram que ne que quoi, comme quoi que ne jabaram dafa xees et tout, xaw ma daal jël nit ñi ñu daal réduire leen à zéro.
Loolu la def de, wax dëgg Yàlla moo ko defoon de, wax dëgg Yàlla.
Xam nga léegi nag man ma bëggoon dugg nag pour wax nit ñi ñuul yi. Ah, nañu garder seen teint. Ndaxte gis nga Modou Fam. Man nit bu ñëwee yow ni nga doon, ah. Na nga ko gëm. Ah, valoriser ko. Bañ a complexé. Ndax dañ naan soo boo bëggee def ni ñëpp di def. Ah, soo yàggee dootoo doonati kenn. Xam nga.
Waaw.
Léegi may koy wax ne.
Oh, Awa Gueye Mbengue. Kar allo.
Allo oui.
Waaw, si Awa Gueye, waaw.
Dafa daggoon, waaw. Léegi ma koy wax ne ko ñu rafet na comme xees rafet na. L'essentiel yow yaay xam nan ngay sa teint lu mu àndal. Xam nga, parce que ñun fii ñu ci bëri du ñu xam yow sa teint lan nga war a sol daal pour mu génne. Xam nga keroog Tata Alias Sow woote na ba koy wax.
Xam naa ko jëlaat sax mu wax ci.
Waaw kay. Léegi ku xees dafa am loo xam ne boo ko solee.
Waa Awa Gueye.
Ah.
Yow.
Waaw.
Lu sa yoon suñu ñuy toog ñu ñuul ñi, yow da nga marron. Yow café au lait nga. Xam nga Omar Sène bu ñëwee tagg xeesam, mettre ko en valeur, ne buggul lu ñuul ñuul moom wax ci dara. Yow loolu sa yoon nekku ci.
Non, dama ciy wax parce que Modou Fam gis nga fi, ah, lu wàññi nit dafa yomb.
Nga ne?
Voilà, lu wàññi nit, ah, dafa yomb. Xam nga ku ñuul rek ñee toog nele.
Waaw.
Dégg Omar Sène di wax lii ba pare dafa am góor yu mel ne moom te dañoo bëri ci Sénégal tey. Xam nga donc da nga xees rek, ah. Xam xooluñu rafet nga, xooluñu jikko ji, xooluñu dara, da nga am ni ñu koy waxee tëll. Xam nga sa benn copine.
Waaw.
Benn jour ma bëggoon dugal ci affaire xeesal. Ma ne ko pour may xeesal, mu ne ma bu ko defee nga am tëll. Ma ne ko luy tëll? Mu ne ma bu ko defee boo ñëwee daal, boo nee jàkk rek yow la ñuy xool.
Xam nga yow.
Waaw.
Gaa yow teint marron nga yor bu kafewu. Kooku dafa la ñëwee parce que dafa xam ne yow bu amoon sa teint boobu mu yokk.
Non, kooku ah daf ko gëm. Gis nga xeesal boobu. Daf ko gëm.
Waaw.
Ndax
Maa ngi ñëw. Dama la ne xam nga man gis naa la mais gisuma ko, mais daf ma wóor ne man ca la ma daan xam. Ñay xeesal xeesal bu rafet bi te maase. Du ñu doon ñu ñuul kukk kukk kukk, faaw ñu xaw a marron wala ñu am teint wu saloni bi ñu yokkaat. Comprendre nga?
Waaw, comprendre na.
Waaw, loolu kooku fa la daan waxee.
Non, man gisewuma foofu Modou Fam. Te ki ma lay wax ni dama ko xam. Moom dafa xeesoon, mais dafa yokk.
Maa la ko wax.
Dafa xees yokk.
Anamu?
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Taar la de.
Mais moom ah taar la, macha Allah. Macha Allah moom. Voilà, mais dafa bëgg xeesal, dafa ko gëm ci biir xolam.
Mbaa pur bi lay jënd moom?
Ah, je ne sais pas.
Mooy bi Aliya waxoon bu Aïda Samb bi.
Ay yow Aïda Samb yi ñuy diwoo yooyu dañu cher de Modou Fam, moom kii moom yeggagul foofu, poosam dafa diisagul noonu.
Mais yow aussi faaw ma may la benn affaire parce que yow da nga ubbi cosmétique léegi sa kër, n'est-ce pas?
Waaw.
Yooyu da ngay jaay xeesal wala diw rek ngay jaay?
Non, de instant yii jaayuma xeesal te bëgguma ko jaay tamit. Man daal produit naturel, loo xam ne produit naturel, loo xam ne day garder sa teint. Waaw, man daal loolu laay jaay, man instant loolu laay jaay daal.
Awa, noo mën a mixé njàng mi ak boutique bi?
Non, en fait man, xam nga Modou Pam, nit ki sa dëkk bi dafa dem ba tollu moment boo xam ne Modou Pam, foog nga yëngatu. Te tamit man dama jàpp ne jàng bi kase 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 mënu la may li nga bëgg. Bien vrai que ne jàng bi dina la jox connaissance et tout, mais tamit wóorul ndax yow boo ci paree di nga am liggéey am déet. Xam nga, mais man ni ma bëggee cumuler affaire yi mooy que ne comme man cours du soir laay def suba si. Damay
Kon yow da nga bàyyi université ngay defi beneen formation?
Waaw, loolu la. Loolu laa bàyyi, dama bàyyi université, léegi damay suivre benn formation ci benn école bu baax sax. Xam nga, léegi suba si damay nekk ci cosmétique bi, ngoon si ma jàngi, mais su may dem dafa am ku ma fiy bàyyi, moom moo fiy toog.
Ci boutique bi foofu.
Comme ni koy waxee, waaw.
Nga ne nag yow, pourquoi nga ne yow doo jaay xeesal?
Parce que xeesal baaxul, Modou Pam.
Awa, est-ce que c'est vrai li ngay wax, gëm nga ko?
Billaahi gëm naa ko, billaahi. Gis nga man ñi xeesal ñëpp ah.
Ba doo ko jaay?
Non, du ma ko jaay, xalaatuma ko, xalaat bëgguma ko, franchement moom bëgguma ko jaay.
Waaye Yàlla baax na.
Ok.
Awa Gueye, Omar Sène dégg na la, xam naa ne yóbbal bi comme daal yow da nga ko bëgg indiwaat daal place am daal.
Waaw, comme ça moom buy bëggee xeesal. Xees comme dafa bëgg jabaram googu na ci jàpp te bàyyi ñu tranquille. Nit ñi.
D'accord.
Ñu ñuul ñi tamit bañ a complexé, garder seen teint, gën a defaru, xam ni ñuy valoriser seen bopp rek, loolu affaire yi. Bi loolu kese la.
D'accord.
Daal loolu laa.
Awa Gueye, yow faaw nga ñëw ñu invité la fii ci rajo bi, il faut nga ñëw un jour.
Incha Allah, d'accord.
Ok, bye bye.
Chéri boy kaay ñëfe ko.
Di xale bu baax, di Awa Gueye Mbengue, ñu ngi féddale suñu kóllëre ak moom, baatu xol bi, Dunia FM Dakar, waaw. Allo.
Allo, Mamadou Pam.
Fatou Bintou depuis Comico.
Ma nga def?
Xale bi, namm naa la.
Maa la raw, naka coono yi?
Xam nga yow, boo xamoon benn actrice bu tudd Rani Mukherjee, moom rek nga nurool.
Man mii?
Mais doo indophile kooku.
Kon de kooku ñaaw na.
Kooku faaw ma wone ko ci télé bi nga gis ko, ma ne la Fat Bintou sa nurowaale ngoog.
Kon de ñaaw na.
Yii def ci ndànk.
Na nga def, Pam?
Kontaan naa trop li ma la dégg tey.
Maa la gën a kontaan. Man moom xam nga waxu xeesal buñ ko waxee rek il faut ma dugg. Xeesal rek laa bañ.
Waa, mais yow.
Ah.
Yaag Awa Gueye yéen a nuroo tee, da ngeen a marron.
Waaw, mais xeesal baaxul.
Waa d'accord, ba tey baaxul. Léegi ma ne, lu tax góor ñi nag, ñi ci ñoom, pas tout le monde, mais pourcentage ci jigéen ñi dañuy ne góor ñi xeesaleen gineel ñuul, te Omar Sène daf ko dëggal keroog ba Awa Gueye dugg léegi di ko tontu.
Mais xees xees, ñun ñu yor teint noir. Kii.
Non, yow da ngaa marron.
Waaw, mais damay wax daal pour kii rek ñëpp.
Waaw.
Ñun sooy ñuy def suñu yaram, ni ñuy sonnee suñu yaram. Ah, tey ku xees mënuñu dàq tey nag. Waaw, mënuñoo dàq tey moom, ça moom c'est impossible.
Waaw, lu tax nag gars yi gel yëpp daw nag di uti xees?
Complexe rek. Affaire yi man complexe la.
Kon yow Da nga gëm ne xees dàqul marron, xees dàqul ñuul?
Da ngay naturel. Man gëmuma loolu.
Waaye fii boo xoolee, même ñi ñuy tànn Miss Sénégal ak yooyu, ñi ci ëpp dañoo xees pecc de.
Waaw, parce que dañu complexé moo tax, te nit du complexé.
Non, ñooñu dañu xees naturel.
Naturel, d'accord, mais sénégalais moo complexé. Dañu bëri ñu complexé. Ñoom dañu am complexe nit ku xees. Yow xoola xale bu ndaw bi sax bu rombee tubaab bi, il faut mu ne ko: "Tubaab, na nga def?" Tu vois.
Loolu de musiba la. Loolu de am na, nga gis xale yi romb tubaab bi ci place yi, "Bonjour", di nuyoo.
Waaw, il faut ñu nuyu ko. Parce que sénégalais moo am complexe nit ku xees. Mais ne teint noir moom dara dàqu ko si àdduna. Ba pare nag xale jigéen ñi nag wàññi pose yi nag, pose yi dafa bëri.
Pose lan?
Pose bët, xef, def.
Lentille.
Waaw.
We.
Waaw.
Ay fes, pose hanche. Mais da ngay
Déet, loolu moom yoru ko. Xam nga loolu, est-ce que nit ku normal, ku am xel,
kuy réfléchir,
dana posé ay hanche ku nite?
Man de nee naa leen kuy réfléchir du sax def pose fii. Man moom Yàlla dogal moom pose moom du ma ci def benn. Teewuma ko sax. Waaw, parce que ni da ngay naturel daal.
Waaw, mais xam nga nag jël ay ongle yokk ko, parfois da nga ciy gis nag yu rafet.
Waaw, yu rafet, mais tam daal naturel baax.
Te du yem ci rafet sax, mais bu ñuy caresser ak yooyu affaire yi day ñëw de.
Waaw, mais nga toppatoo ko ba mu rafet, nga liime ko ba mu rafet. Mu nekk mu naturel.
Mais def ci ndànk nag, am na ñoo xam ne seen loxo yi dafa jaddaaral de, mu kenn mënu leen.
Ba mel ne sama bas.
Seen loxo yi kenn mënu ko lime.
Ba mel ne sama bas, mel ne loxo góor.
Non, sa loxo melul noonu yow Fat Bintou taar nga, bul bëlee borom loxo yu jaddaare yi.
Mais Pam, dama la namoon nag.
Non, maa la raw, tey kontaan naa li ma la dégg nii.
Bu xoolal neel ñi nekk si ligne bi nag, bu ñuy dugg, bu ñu duggee dañuy gaaw génn. Man gis nga deux fois yi, 2 semaines yi yëpp damay bëgg a dugg mais du ma mën dugg.
Te yaa ngi ci biir.
Ligne bi keneen du mën dugg ah.
Xam nga yëf yi bu fekkee ne nekk nga di waxtaan noonu rek mu neex.
Waaw, sa loolu la, da ngay mel ne ku yaa ngi toog di waxtaan nag.
Waaye na nga jàpp, na nga ko jàppee noonu rek, yow tamit saa yoo duggee rek mu neex rek, comme ni nga duggee nii mu neex lool.
Déedéet, waaw, dama koy dagg nag, moo tax dama koy dagg pour ñeneen ñi dugg.
Yow wax nga sa soxla ba daane ngay wax da ngay dagg.
Ah, allez ciao, kii xaw ma, merci beaucoup Pam.
Benn la ndeysaan, merci beaucoup.
Ok, allez ciao.
Kii xale bu baax la, di jigéen ju sérieuse te bëgg bokkam lool, bëgg boppam lool. Fat, allo, allo, allo. FM Dunia Dakar, baatu xol bi mooy loolu. Waaw, FM Dunia Dakar. Di nuyu Nene Jaxate taar gëlëmbe ñaari tali, maa ngi koy nuyu. Allo.
Allo.
Waaw.
Sëñ Pape, man lay ziar rek.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Ko kan la?
Man la Youssouf, sa xarit, sa soppe.
Kan ci?
Youssouf, Youssouf, sa soppe lam tamit teewoon Lamsar.
Ah, Youssouf, na nga def?
Tey maa ngi nii rek, sëñ Pape.
Youssouf, fooy wooteeti encore?
Waaye maa ngi wootee Tableau Tivaouane nekk.
Waaw, Tableau Tivaouane, waaw. Youssouf, na nga def?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax.
Yow tamit Youssouf, xees nga préféré wala ñuul?
Kan man? Man nag café au lait daal laa préféré quoi.
Kon yow yaa nga ca ñoom Awa Gueye ak ñoom Fat Bintou.
Très